Dikkati naa coow la dëgg-dëgg. Tribune yéen kaay naan maan ma nga ca Bakel de, gannaaw ndox ma nga xam ni bàyyeeku na, màbb kay jógee ca barrage bu Manantali tuuru ci dëkk ba ba maar day taali. Yéen kaay bi naan maan yemu ca coow la nag, dafa daal di wundub scandale boo xam ne e 8 milliards la laalee ca Bakel bàjjo bi. Maire bu ballu nag di weddi dëgg-dëgg waxi 8 milliards ya, naan wax nan ko waaye jëf jaa des, ma nga naan ab bluff la, naxee mbaay lan ñu def sëlëm ñu doom daal tooge ne. Tribune naan maan ca balu e jafe-jafe la askan wa di dund ca Bakel, jafe-jafe dëgg la askan wi di dund. Yéen kaay ba naan maan 200 ci ay njaboot génn nañ seen kër, ñu tàbbal leen ci ay l'école. Fi mu ne l'école yoo xam ne nag ubbi na ba ndongo ya war caa jàngee. Yéen kaay bi dee média bi naan maan bul dem de, ndax fi mu ne nag coow laa nga ca Bakel, waaye coow laa nga ca ndox ba nga xam ne màbb na dem ca kër yi ba ñuy dund jafe-jafe yii. At wee ñu génn, moom président de la République defoon na déplacement, ministre bu hydraulique ak bu assainissement yi defoon na déplacement ca seen wet ministre de l'Intérieur. Waaye at wii mani la yiitan et silence rajo moo am de, kenn waxul nag ca waxu Bakel ak coono gënuy dund, situation boo xam ne mitti na, ñaaw na. Maire bu balu Cheikh Camara naan ba mu ñaawee nekkub catastrophe ba noppi e nguur gi daf koo daal di ignorer fa yallaaxu. Nguur gi daal fi mu ne fàtte na askanuk Bakel, fàtte na askanuk Matam la ñuy dund ci jafe-jafe ak ndox mi e tàbbal nañ ko géej de, ndax fi mu ne ña ngay dund coono goo xam ni maar day taali. Askan wa nekk diggante Bakel ak Matam sonn nanu, na leen nguur gi gestu li ay dëgg. Libération yéene kaay mel ni ku naan teex teex may ree, gestu day dafa mel warees naa mën a am, ndax nag 450 ci ay milliards moom la Sénégal yëkkee ca la mu laa joon waa bitim réew. Tribune yéene kaay naan kon damay fel gémmiñu Sàmba de, mel ni ku naan kon nañ ca feggal 8 milliards lan digoon Bakel e sonn nañ de. Moo tax nag ab plainte jëmale ca Ousmane Sonko moom la cadre gëm sa bopp yi fas yéene fay looxu. Le Peuple quotidien naan man loo ci manti déggit, ñoom kàngamu gëm sa bopp yi day fas nañu yéene ñaabar ñaabare état bu Sénégal e yóbbu fa mbaxana doonee benn. Ca plainte ba mani la roof nañ ca turu Cheikh Diba mooy ministre des finances, roof nañ ca turu ministre bu solidarité nationale, roof nañ ci turu Cheikh Tidiane Dièye, ministre bi yor wàllu ndox mi. Maire bu balu naan fi mu ne budul woon ak ndimbalante gi ñuy def suñu biir, lambaay ñaaw na ci ñun bu yàgg yàgg yàgg, ndax lu miti daal la ñuy dund. En relief naan moo taxit nguur gi dige ga mu defoon te matalewu ko foofee. Kànga mu gëm sa bopp yi ma nga naan leen namat, ndax nag plainte dugg na ci ndoddu Ousmane Sonko ca Cheikh Diba, Cheikh Tidiane Dièye ak Maïmouna Dièye. Critique yéeni kaay naan maan diggante ministère des finances, solidarité nationale ak assainissement, su leen yeboo waajal seen bopp ndax porté nañ leen plainte. Fi mu ne nag maire bu balu ci boppam moo joxe piste ya. Le Dakar waa naan maan en tout cas moom gëm sa bopp ñaabar ñaabaree na Cheikh Tidiane Dièye ci plaintam, ndax nag bugaan ak ñamu àndal ña nga naan askan wi ci boppam dañoo war a xam dëgg ja. Rax nañ ci premier ministre ak ministre des finances. L'Indépendant yéeni kaay naan man gëm sa bopp plainte bi dara sabab lu ko lu dul 8 milliards yi nga xam ne digoon nañ ko askan wa nga xam ne ñoo nekk ca Bakel Furaas. Coow la nag boo moytuwul ci ndimbal lay tàmbalee mujjee nag teg justice. Fi mu ne nag ñaabar ñaabaree nañ ko yeggee ko fa de, ngir nag mu déterminer dëgg-dëgg 8 milliards yi nga xam ne annoncé woon nañ ko ne dees ko génnee ngir askan woowee fees mujjee. Ndax nag ba tey situation ba tey la waalo gën a aay de, diggante Balu, Arundu, Yefera, Kulmi ak Kugani, askan waa nga nekk situation bu catastrophique ba mar day taali. L'évidence yéene kaay naan man catastrophe googee nga xam ne saafaraamu ca, moo tax waa gëm sa bopp annoncé bi les plainte. Le Point ci naan man en tout cas ña ngay wiise ña nga xam ne mbir mi laale na leen ci coowal 8 milliards yi waroon teggil jafe-jafe askan wa. Te boobaak léegi France daal ña nga naan wax ñu fu xaalis bi dugg la ñu bëgg. Laas yéene kaay naan man en tout cas plainte ci seeni ndoddu. Walf Quotidien naan man loo ci manti déggit annoncé nañ ko daal. Booba Tribune yéene kaay ñëw ci situation boo xam ni compliqué na, note bu Sénégal wàcc ba maar day taali. Moody's nag expliqué situation bi. Moody's naan lii dal Sénégal lépp daanaka bor moonu ko yóbbee. Moom agence américaine ba naan exercice bu rapprochement ultérieur moo jëlee boruk Sénégal gii ñaabar ñaabareeg moom ba téeméer boo jël 119 ci sunu PIB ci 2024 bi. Lii nag tax ajustement budgétaire bi xaw a compliqué, wàññi bor ba it compliqué fa Yàlla. Gannaaw Moody's, verdict bu askan wi daal mi ngi notation sociale boo xam ne e dañoo trahir yaakaaruk askan wa. Lii la Talla Sylla xamle. Gouvernement ga nag ma ngi koy ñaxtu ba maartey taali. Le Quotidien naan maan fi mu ne état bu Sénégal ci boppam moo tàmbalee moolu Moody's, ma nga naan kon su bokkun ma la kuf yow Moody's. Cheikh Diba xamle ni initiative la boo xam ne e lambaatu la, ay justification partiel la ñu daal di tëye, loo xam ni teel na lool ci ñu mën cee tëye. Wane nag dëgg-dëgg ne seen yoon wii ñuy jaar e dëgg-dëgg njorta gin ca amoon ay weer a ngi nee dafa tey xel mooy dëgg. Porte parole bu gouvernement gi nag xamle ni e am na acharnement gu metti goo xam ne ñi ngi ko teg ci ndoddu Sénégal, opinion goo xam ne ñi ngi ko basé ca bailleur ya ak kaddu premier ministre ba. Libération yéeni kaay naan man loo ci manti dégg moom Sénégal day ñaabar ñaabari na daal di wëri na ku ko lebal. Fi mu ne sénégalais yi nekk ci diaspora bi ci boppam dugal nañ seen loxo ci réew mi, 450 ci ay milliards moom la diaspora bi génnee ni ko fegg nag ci finance ak budget bu réewum Sénégal. Ñu ne déeta waaye ñu ne Sénégal ngay négocier ak FMI. Am na délégation sénégalaise boo xam ne ma nga ca Washington. Vox Populi jox kàddu Seydi Gassama mu naan coow li moom moo di xaalis bii ñuy leb jëlee bitim réew indi ci réew mi et Sénégal lay dugg de, ñun ñëpp koy jariñoo. Moo tax nag dañoo war a booloo doon benn, défendre cause réewum Sénégal mooy dëgg. Kontaan nag ci Sénégal, ndam yi muy am mooy dëgg, ndax ndam li nag jéggaani wunde e ndam li ndamuk Sénégal la. Tribune yéen kaay becc kàddu El Malick Ndiaye mu naan FMI su ngeen ñu lebalee dees na avancé, bu ngeen ñu lebalul dees na avancé, ndax Sénégal fi mu ne wékku na ci ay njabootam te njaboot tamit wékku nañ ci moom e jëmale réew mi ca kanam rek, amul arrière. L'Observateur naan sûreté urbaine bu Ndakaaru convoqué nañ Soya Diagne, accusation yoo xam ne ci wàllu mërs daal la daal di laalee ab autorité boo xam ne mi ngi fii ci réew mi akub soxna soo xam ne e ab rwandaise la. Post Facebook bu Soya Diagne ci rwandaise bu jekk boobee tarkal la, passeport diplomatique bu mu laalee ak vidéo TikTok ba indi coow la. L'Obs naan maan moo taxit woolu nan ko niki tey. Tribune yéen kaay naan man Aliou Sall ak soxnam dees na leen lett tey mbaa ñu firi leen. L'Obs naan maan jeexalaguma, ndax Madiambal Diagne nag fi mu ne mi ngi ci ñaari front ñaar. Libération yéen kaay naan maan fi mu ne daal dossier ba jambu na de, dossier Madiambal Diagne gi e far na Interpol moom validé na demande bi nga xam ne Sénégal sàkk woon na ko ci moom ngir mu tëmbalaat leen Madiambal. Bureau bi nekk fii ci Ndakaaru nangul na leen ko. Ay avocat yu Madiambal Diagne sàkku nag ci chambre d'accusation financière bi mu daal di tàbbal géej mandat d'arrêt international googee ñu tàbbal géej ak notice rouge ba. Bëgg nan nag Serigne Saliou Diagne it ñu génnee ko ca kaso ba. Fi mu ne nag coow li mi ngi diggante notice rouge ba jàppuk Madiambal Diagne indiwaat fii ci réew mi, waaye tam ñetti responsable ellipse yi ñu war a jàpp ñi nga xam ne procédure Madiambal bii ñu ngi ko bokk ak keneen koo xam ne x lañ ko woowee. Booba avocat Farba Ngom ya ña ngay tebbi bépp tuuma guntegoon ci ndoddu Farba te naan 9 weer mi ngi ca kaso ba. Mbir yi daal dëgg-dëgg jaarul yoon. Booba Walf Quotidien naan maan coowal ñoñok Sall ngaari lam tooro yi e coowal suuf la de, suuf moom daanaka ku leen ca làmb daj na leen. Yéeni kaay bi ne table ko Farba Ngom, Aliou Sall, Mamour Diallo ak Tahirou Sarr. Sud Quotidien booba daal di fële ci crise yi nga xam ne bari na ci parti politique yi nekk fii ci réewum Sénégal. Ma nga naan dara ñi jiitu nekk ci kanam daal daanaka ñoo nguufaan ci lépp. Ay leader yoo xam ne laaj samp na ci ñoom de, ndax seeni intérêt bopp ci boppam moom la ñuy jiital nag fàtte intérêt parti bi fa yallaahu. Lee fa naan maan ak lu mën a am ci réew mi. Fièvre bu vallée du Rift daal ma ngay wéyal ay banxaasam. 19 doomu aadama faatu nañ ci réew mi. 147 ci cas confirmé am na ci réew mi. Taux boo xam ni mi ngi tàmbalee tey xel, ndax nag dañ ne woon wopp ji 100 boo jël benn dong la daan faat, waaye fi mu ne ci temps ci réew mi 100 boo jël ci ñi nga xam ne am nan wopp ji 13 ci boppam faat na leen. Ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa daanaka tex tex may réel bitim réew di def fi mu ne réewum Sénégal. Tribune yéen kaay naan man Babacar Mbaye Ngaraaf moo ko xamle, moo mouvement bii dinay leer. Yéen kaay bi dee média bi naan man tension, ndax Mbaye Ngaraaf day ma ngay xamle ni fi mu ne Sénégal daal deram yàqu na yaxeet ca bitim réew daal. Nay leer a nga naan tension, nguur gi nag ma nga desee confiance marché financier régional ba bëggoon na 300 ci ay milliards ñu daal di koy sédd lu ko ëpp, waaye nag ngir garder confiance googee e faaw Sénégal nag leeral scandale yi nga xam ne moo taxaw nag temm ci sunu ndoddu daal tàmbalee lëndëmal sunuy mbir ba maar day taal yi. Ma nga naan Sénégal war naa leeral scandale bi nga xam ne ñi ngi koy wax ci dette cachée ba, war naa leeral scandale bi nga xam ne e ñi ngi koy tudd ci coowal ONAS ga, war naa leeral scandale bi nga xam ne ñu ngi koy laam-laamee ci waxuk ASER ga, war naa leeral 5 milliards yi nga xam ne jébbal nañ ko ay détenus yi nga xam ne ay détenus politique lañ leen woowee, waaye tam war naa leeral barki Dembo Njaay 8 milliards yi nga xam ne ay sinistre yu nekk ci bët gànnaar réewum Sénégal la ñu ne lañu ko yónnee France. Bougane Gueye Dany waa mouvement Gëm sa bopp porté sa plainte. Ngaraaf nan tension na leeran lu ko mooy mani la dees na ñaabar ñaabaree coow yi yóbbu nag ca bitim réew kalaame ji, ndax nag faaw ñu wane bonne gouvernance ak transparence nga xam ni moom la ñuy wootee. Lu ko mooy mani la bitim réew dinañu gis de Transparence International ITA nga xam ni Forum Civil ak PNUD moo leen représenté fii ci Sénégal et soo moytuwul mani la dees na leen kalaame ji nguurug Sénégal. Booba L'évidence yéeni kaay naan man tension ah, ñeneen a ngi ñii ñoo xam ne ñoom résistance citoyenne la ñu woote ci yokku njëgu courant gi. Yéene kaay bi naan man collectif ñoo lànk ña ngay sàkku nag wàññi gi nu mu gën a gaawee ak mesure urgente yoo xam ne dees na ko amal ci wàllu courant gi. Ñu ne déetawaay, ñu ne dañuy woote mobilisation. Kañ la? Ñu ne 17 ci weer wii. Booba Tribune yéene kaay mel ni ku naan man bul sori de, ndax woto lu mu xat-xat nuyul ma sama yaay xacca. Yéene kaay bi dee média bi naan maan El Hadji Moussa Cissé, ex député la, di baykat bu mag boo xam ne mi ngi ci réew mi, ma ngay prévenir gouvernement ga di leen artu. Moom El Hadji nga naan leen tension ah, fi mu ne Sonacos na mu nguufaanee ci baykat yi, njuufaan ci seen production ak taraar gi nga xam ne daal dinay salfaañe tabal géej intérêt baykat yi. Lii ci boppam la gouvernement gi war a wax, lu ko mooy lambaay mën na ñaaw à tout moment. Yuuxu ji buñ ko foogulee, Sonacos ci boppam amul koppar gu takku ngir mën a gérer production gu mat, jënd gerte gi nga xam ne ñu ngi koy bay ci réew mi yépp. Su nekkee ne dañoo bëgg a imposer système taraar gi, dees na mobiliser wu ba maar de Italie, takku ba mel ni sayub sexaw, fas yéene nag jaamaarloo ak pratique bi nga xam ne adduna sax ci boppam moo ko daal di dépassé. Njëgu kilogramme gu gerte gi ci boppam mënuñu koo def lu yées 100 dërëm. Li ay dëgg fii la temps bi toll. Booba yéene kaayib des média bi naan maan bul dem ñu tërërëw tarxiis dugg ci wàllub yoon. Garde à vue bi nga xam ne am na ca sûreté urbaine ca commissariat central bu Ndakaaru, ay charge yu dëgër këcc waay daal di peser ci journaliste bii di Soya Diagne. Le Quotidien naan maan fi mu ne ci wàllu yoon tey laa lay xibaar nag ya nga xam ni moo fa mujj am. Aliou Sall, Aïssata Sall yóbbu nañ leen ci contrôle judiciaire gannaaw ak cautionnement goo xam ne toll na ci 240 ci ay millions. Tribune yéene kaay naan maan Aliou ak soxna sa contrôle judiciaire lañ leen yóbbu, donte parquet ba nag àndu ca. Lii la avocat maître El Hadj Diouf wax. Le Quotidien naan maan mën naa yegg li mën nañ ko ay ca mu naan maan Papa Mahawa Diouf benn weer bu mu dul tëdd lañ ko àtte, génn na kaso. Soya Diagne ma nga ca garde à vue ca diffusion de fausses nouvelles. Libération yéene kaay naan maan ca kanamu enquêteur ya moom Soya ma nga naan tudduma benn tur, damaa jël sama wax daal di sànni. L'Observateur naan maan waxtu woowu Sarr day fi mu ne ma nga ñaabar ñaabari nag soobu ci enquête goo xam ni mar de italien, dossier explosif boo xam ne yéen kaay Futurs Médias bi moo xëy tàbbil nu ca ci gestion bi nga xam ne daanaka baaxul daal bu société ba. Sarr nag fi mu toll nii PGF daal di koy teg gët naan kon du yaa ngi may xool. En tout cas gis na ka am gisu ko. Enquête ba moom ñaabar ñaabaree nan ko ca division des investigations criminelles. Fi mu ne nag mu war a yër koppar ga ca Sarr daal, comptabilité interne ga nan la demee, carnet yu commande ya naka lañ koy daal di defee, rawatina produit pétrolier yi nga xam ne e ña ngi cay ñaabar ñaabar di ci defi commande, waaye contrat yi nga xam ne moo ëpp solo ca Sarr laal ay centaine de milliards e naka lañ koy amalee ci kër googee. L'Observateur naan man soo moytuwul dina ñaawa, soo moytuwul dina mos torop muy coowal Sarr lii, ndax directeur général ga fa nekk di Mamadou Habib Diop niki démb déglu nañ ko mu laal mécanisme yi nga xam ne e noonu la ñuy doxalee gestion bu Sarr. Fi mu toll nii nag ma nga ca combaxtal ndaw ca xoluk dossier ga. L'Obs naan man lii la Yàlla dogal ci Sarr ak directeur am de. Libe naan man escroquerie gu rëy moo am ca Sénélec, ab marché fictif am ca chef bu unité bu travaux génie civil ba. Yéene kaay bi naan man salfaañe nañ ko tàbbal géej, dañu koo dàq njëkk ba ca Sénélec. Waa ji nag ñaabar ñaabare ay bagage am façon yéene daw làqu ji génn kay réew ma, ma ne ko daw mu ne ma daw. Yéene kaay bi naan man jàpp nan ko laataa muy génn réew mi kay teg nan ko loxo ane ma. Yéene kaay bi naan man jébbal yoon fa Yàlla. Tribune naan man ak lu mën a am jàppal ni ca Washington Aïssata Tall Sall tabb nan ko premier vice président bu réseau parlementaire ci wàllu Banque mondiale ak FMI. Booba source naan man Barthélémy Dias doon na tireur d'élite rek ci notation bi nga xam ne Moody's def na ko réewum Sénégal, daal di koy yóbbu ba ñeenteel ba sous-sol. Et Barthélémy Dias ma ngi cay waxi bal daal, ma nga naan dogal bii doob indicateur économique de, waaye nag day wane gouvernance budgétaire boo xam ne e ña ngi ko gàddu rek, kenn xamul fan jëm ak moom. Ña ngay ñaabar ñaabareeg moom di tëyëx tëyëxi mbaa deesul wéq mur bi bari pont xam. En tout cas Barth nga naan état boo xam ne daal dafa ñàkk confiance partenaire am la ñu am, peuple boo xam ne nag bés bu Yàlla sàkk muy dund conséquences yooyee la ñu am. Ci 2024 premier ministre bi xamle woon na ni am na bor boo xam ne dañ koo lax. Déclaration boobee nga xam ne daanaka salfaañe na crédibilité bu réewum Sénégal ca bitim réew, rawatina ci marché yi nga xam ne ñooñu daan lebal. Xelu bailleur ya tàmbalee lambeer, confiance ga tàmbalee damat damatee, et confiance goo xam ne ña ko fi jiitu woon ay at la ñu amal ngir daal di koy tabax. Boobaak léegi suñum réew dugg ci guuta fecc fi kura fanta mbay mën naa nekk, waaye gis yaayu xale jafe. Boobaak léegi ay chiffre di suppiku, ay ministre di weddinte, ay engagement respecté wuñ ko. Waxtu woowu ba tey bartay wax de naan sunu voisin Yi dëkkandoo yi ña ngay renforcer seenu rigueur ak transparence. Sénégal moom di dugg ci guuta, nekk ci taf yëngal lambaatu goo xam ne mitti na, nekk ci slogan yoo xam ne ngir ut saafara la amuñu, di def ay communication ci wàllu taf yëngal ak planification, ay attaque politique, waaye réforme économique yoo xam ne e baaxul. Waay waxtu wa nga xam ne mani la askan wa ca boppam ña ngay faatu ci wopp yoo xam ne maar day taali mitti na, dund goo xam ne maar day taali cher na, nguur goo xam ne maar day taali mi ngi bañ a gis li nga xam ne moom la askan wi di dund, waaye dëkkee ci propagande goo xam ne fam nu jëmee mani la ca mur bi la. Laaj ba mooy ndax mur ba am na pontam déet? Bart naan xam l'enquête naan maan loo ci manti déggi finance publique yi daal e loo ci lamb-lamb daal di daj bor ba nga xam ne nekk na lu nu tàmbalee xoj ba maar day taali. Walf Quotidien naan maan waxtu woowu cherté loyer ba day ma nga nekk ab bombe à retardement ci réew mi. Elimane Sall, président bu association bu défenseur bu locataire ya, ma nga naan fi mu ne ca catastrophe la nu jëm de, e ña nga ca mur ba it ma naan ko nit mbaadu bu am pont mu naan ma xam. Booba laas yéene kaay naan maan coup de balai day am na yenn ci ay préfet fi mu toll nii tàmbali nañoo daal lankal charrette ya, chariot ya ak puus puus yi nag ñu daal di jaar ci yenn ci xàll diggante Mbuur, Saint-Louis, Kaolack ak Ndakaaru. Booba l'évidence yéene kaay ma nga may xamal ne ci ndigal xalif général bu Murid Sëriñ Muntaxa Mbàkke am na opération boo xam ne xeex wàllub sibbiru la ñu amal ca diwaanu Touba, loo xam ne bi yoon bu njëkk ñu koy daal di amal te dugg na ca taarix ba faaw de, ndax ay drone ci boppam ñoo daal di wër dëkk bu sell ba, wàccee fa ay produits antilarvaires, rawatina zone yi nga xam ne dañoo am ndox, lépp nag ngir éliminer bépp moustique boo xam ne mënees naa joxe si biiru. Initiative la boo xam ne e Sëriñ Abibu Mbàkke moo ko taxawal, équipe association Touba ca kanam dëggal ko, coordination ba ca terrain ba Baara Gay social amal ko. Yéene kaay bi naan man l'homme social daal coordonné na ko ba maar day taali lépp jaar ci yoon. Appui logistique bu Baara Gay bu Média Afrique tax ba ñett ci ay drone am capacité gu mat sëkk ñu daal di koy mobiliser, lu toll ci 23 ci ay zone yu inondé ñu daal di leen di survoler. Appareil bi nag daal di pompe poudre ba maar day taali Touba ga yëpp. Moom Baara Gay naan ma ngay réaffirmer engagement am ci du ma sa jóg ci taxaw ci social gi, rawatina nag ci dëkk bu tedd boobee di Touba. Fàttali nag ne santé publique combat la boo xam ne ab combat collectif la boo xam ni it ay innovation ki solidarité, waaye itam détermination mënu caa ñàkk. Lu ci manti am, yéene kaay bi naan maan dispositif bu inédit bu mësta am dugg ci taarix e moom la Baara Gay def foofee ca Touba. Tribune Sport naan maan ak lu mën a am, jàppal ni Sénégal daal ma ngay waajal match tayam bii diggam ak Mauritanie. Sud Quotidien naan kon ma ñëw rek ndax benn poñ moonu dese ñu daal di dugg ci taarix. Tour soi naan maan loo ci manti déggit moom président Diomaye ni ki tey dina ñaabar ñaabari dem ci stade ba. L'Observateur naan maan feet la tey ci ngoon de. Le Soleil yéene kaay mel ni ku naan kon bu rëy sax. Tribune Sport naan maan en tout cas lu ci mënti am daal cere ji boo moytul fédération xajamal ko, ndax nag mënuñoo gérer accréditation yi ci anam wi gën. Ab plateforme la ñu daal di taxawal ngir demande d'accréditation yooyee ñu def ko fa. Liggéey ba ñu séq ko ak ANPS, liste 653 ci ay demandeur la ñu amal, waaye liste ba ci boppam dañu koo daal di naj ba 389 ci demandeur. Ñu ne déetawaay ñu yóbbu ko ba ci 200, ñu defub tri boo xam ni it consulté wuñu ANPS, mujjee ci 150 ci ay demandeur. Bari na ci badge journaliste yoo xam ne accréditation la ñu bëggoon waaye kenn imprimé wu ko. Ay influenceur nag la ñu jébbal accréditation yooyee, daal di ciy tebbi taskatu xibaar yi ba maar de Italie. Ak lu mën a am mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa ak lu mën a am daal Sénégal fi mu toll nii et Tribune Sport naan maan Amérique rek Sadio Mané moo jébbale visa ya. Fi mu ne gaynde yaa nga ñaabar ñaabari jëm ci États-Unis. Président Diomaye naan gis-gis ga gën na yaa lii de. Fi mu ne fa nu jëm e moo ëpp doole, gën a neex lool fi ñu nekk ci itam. Te di pèlerin coach adjoint bu gaynde yi ma nga naan nag ci continuité dongu la nekk. Eras dëggin mbaq neex na ba noppi, ci continuité la ñu nekk. Trêve baak léegi yoon ba bawuñu ko. Kalidou Koulibaly naan fi mu toll nii jàpp naa ni nag e ñëpp fier ci équipe bi daal. Kali naan teex teex may ree. L'Observateur naan ak lu mën a am, Sadio Mané mooy xalif ci wàllu qualification. Ñaari but la dugal ni ki démb suñu digg ak Mauritanie. Mu daal di dëggal nag e Sadio dëggal na boppam de, fëgg dënnam ne mooy leaderu gaynde yi, te statistique yi jox na ko dëgg. 63 ci bal laal na ko ni ki démb, ñeent képp la ca ñàkk. Téeméer boo jël 85 ya ay passe la def yoo xam ne am na ca ndam, ñeenti tiir am na ko moom Sadio, ñaar yoo xam ne cadré na am na ca. Ci coulisses ya nag ab match historique boo xam ne e daal dinay assuré gaynde yi seen ñetteelu qualification ñu tegle ko ci mondial ba. Fierté la buñ sukkandikoo ci président Diomaye, ma nga naan askan.
Wi ñëpp teex teex may ree. Le Soleil yéene kaay naan kon Amérique dikk nan mondial moom suñu poche, ndamit suñu digg ak Mauritanie 4-0 suñu poche. Moom président naan gaynde yi merci beaucoup, bégal ngeen nu waaye représenté ngeen dignement suñu gaynde yi. Yéene kaay bi naan maan ab doublé di 49eelu biyam ci 119 sélection yi. Lii la nu Sadio Mané may niki démb daal. Laas naan kon fi mu ne daal gaynde yi niki démb e fëgg nañ seen dënn, ñu bàkk leen gaynde njaay moroodi, ñu rugir ba maar day taal yi. Sud Quotidien naan visa la gaynde ya am fëq Amérique, ñu war ñoo xaar fa yallooxu. Le Quotidien naan kon visa Amérique day sunu poche, wala dinañ sunu billet niki démb suñu digganteeg Mauritanie lan mayewul leen. Pape Thiaw niki démb dafa feebar, deful conférence de presse. Sadio Mané nag daal di dikkaat dekkiwaat ba maar day taal yi. Kalidou Koulibaly naan Sénégal la ngeenu sant ci Amérique e dees na ko jëfee ba wis leen. Walf Quotidien naan kon hello waay e hello America. Les Échos yéeni kay naan man loo ci man ci déggit moom Sadio Mané e mooy taal lamp yi leeral équipe bi. Gaynde yi daanaka rek e parfait nan niki démb. Sud Quotidien naan visa ba mat na moom, loolooy dëgg. Le Point ci naan kon maestro Mané moo nu ko may. L'Enquête naan kon ñu xali daal, ma ne ko lan mu ne ñu xali ba America. Tribune yéen kaay naan man waxtu woowu e réewum Sénégal day fépp soxla la, réew maa ngi yëngatu, réew maa ngi biiju, réew maa ngi mitti ni yaramu màgget foo làmb mu ne ay. Yéen kaay bi dee média bi naan man diggante jàngalekat yi, diggante consommateurs yi, diggante médecins yi, baykat yi, liggéeykatu collectivité territoriales yi, ña ngay xuppee fu ne ci boo moytuwul e dees na banque seenug loxo, waaye boo moytuwul dees na teglu tar nguur gi. Ah yéen kaay bi naan man front social ba yëngu na, takku nan ba dëgër mel ni sayub naana, ngémmu nan ba dëgër, fas yéene jaamaarloo ak nguur gi. Syndicat yi nag daal di xamle ni seen revendication yi xajalun ci góor, xajalun ci jigéen, matale rek. Nguur gi daal dina matale la mu digale ak ñoom, lu ko mooy jaamaarloo ak ñoom moom mënta ñàkk. Fas nan yéene fipp nag jaamaarloo ak nguur gi. Pacte social bi nga xam ne tandem di xaatimoon nan ko wax ak syndicat ba fas nas lii nag mujjee naa nekk ab front social boo xam ne xëpp na daal seen kaw, mujjee nag ci mer goo xam ni maar day taal yi. Service public yi nar a am paralysie goo xam ne it maar day taal yi. Njoogu Siise naan maan diggante ànd gësëm ak G7, waaye nga laal collectivité territoriale ya, daanaka njàmbat ci benn la. Nga dem ca consommateur ya ñu mer ba futu, njëg yaa yokku ba maar day taal yi. La Dakar waa naan maan 100 boo jël ñaar bu tegu lëf yokku na ca njëgee li am ci réew mi. Njoogu Siise ci Tribune yéene kaay naan kon may ma ma yëgli baykat ca ñoom it mer nan ba futu ci mim réew. Nee ñu nag diggante jiwu gaag lan war a jaayee, waaye itam système taraar gin leen andil ñu ne déeta, waaye courant yokku fa yallaaxu. Consommateur ya nag mera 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 mer ba maar day taal yi. Njoogu naan li am daal réew mi dafa daal di yëngu. L'Observateur naan ni ki démb day moom jiital Saar tontu nañu daal ci Facebook, xam leen ni la L'Observateur bind du dëgg. L'Observateur naan kon dëgg la, persister signé, xam leen ni la mu bind ni ki démb tebbiwu ci benn virgule, donte nag mënoon nañ ko waxtaane seen biir daal. Yéen kaay bi naan maan appel baa nga am 18h59, gannaaw message boo xam ne tàbbi na 18h32. Moom directeur bu SAR daal di rappeler tontu nag la mu tontu taskatu xibaar bi ba tax mu am sañ-sañu bind. Moom monsieur Mamadou Abibou Diop ci boppam moo xamle ci téléphone boobee lob say wax de daal dina dem na wuy ji, déglu nan ko nag ci enquête bi, waaye nag coow la mooy anonymat la bëggoon waxee. Loo ci manti dégg, yéene kaay bi naan coowal jël document jox keneen e mësuñu koo waxtaanee. Booba Tribune yéene kaay naan man Soye Diagne moom am na retour de parquet, ñu koy toppee diffusion de fausses nouvelles, discours contraire aux bonnes mœurs, waaye tam acte boo xam ne mën naa daal salfaañe war maay nit. Booba États-Unis yéene kaay bi naan man ba tey moom Tribune daal dinay tere nag ay ñoñam ñu dem diggante Saint-Louis, Louga ak Matam, ndax daal fièvre de la vallée du Rift ma ngi fay def dégâts yoo xam ne maar day taali. Laas yéene kaay naan man maar day taali gaa ngi nii, diva bu mag ba Ajaratu Jaal Mbay daal dinay faatu. Tribune naan kon fi mu ne nag réew mi jaxasoo nañ daal ci faatuk diva bi nga xam ne bégal na ku ne ci musique am. Libération yéene kaay naan man tiit moo war ci réew mi, coowal milliard boo xam ne dañu koo classé sans suite moo fi am. Yéene kaay bi naan man ña ngi cay tudd ab prête-nom boo xam ne ci service su politiciens yi la nekk, ña ngi cay wax détournement boo xam ne 50 milliards la daal di laale, ñu transféré ko ci compte bitim réew. Ñu ngi wax ci banque boo xam ne setal na xaalis bu setul tollu ci 10 milliards. Ña ngi cay tudd nag ñoo xam ne ca ancien régime ba la ñu bokkoon, accusation yoo xam ne tax nañu ubbi ab enquête gannaaw ba nu yoree document yi nga xam ne jébbal nañ ko enquêteur ya, ñu yër daal di yëraat ci leen gis ni ña nga xam ne ñoo doon noon mbir mi. Et of nag déglu na leen. Of nag ci boppam ci rapport 2024 bi dafa xam ne nag daf leen proposer classement sans suite gannaaw bi nga xam ne mbir mi justice Sénégal saisiroon na ko te ab arrêt bu chambre d'accusation la daal di mujjee. Direct News naan maan booba directeur général bu Sénélec moom Pape Toby Gaye day mooy andi ay leeral ci courant gi nga xam ne mi ngi xuy xapp ci réew mi, njëg ya waaye tam woyofal ga ma nga naan nag mënumaa nekk juge parti, waaye commission bu régulation bi mi ngi fi ngir équilibre daal di am diggante Sénélec, état Bu réewum Sénégal ak consommateur gi ci lu soxal tarif ya. Ma nga naan nag ab réseau lan boo xam ne ay dysfonctionnement mënta ñàkk, moo waral coupure yenn saay di am. Senelec nag fi mu toll nii am na capacité bu production bu 1803 ci mégawatt, 1400 ci milliards. Warees naa renforcer production bi daal. Le Peuple Quotidien naan man fi mu ne daal ngeen yóbbaale ko rek te xam ne gouvernement wëndeelu taxawaalu tambaambalu la nu am ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te noog jàmm.
Seen Mako Travel moo leen doon may seen revue de presse.
Dikkati naa Tribune yéen kaay xëy na ñaabar ñaabari jëm ci Sàll ngaari lam tooro buur géde kay. Yéen kaay bi day média bi naan man moo xam nga lu ñuy waaj, ma ne ko mu ne ma Pastef day ma ngay waajal fi mu ne e laal ci ndoddug Sàll ngaari lenn daal. Mise en accusation lan fas yéene teg ci réew mi, maanaam ancien président bu Sénégal. Yéen kaay bi day média bi naan man moom la ñu war a topp daal fay laaxu Macky Sall lan bëgg ñaabar ñaabari téye ci loxoom na yéet dem ba ci ëttu haute cour de justice naan leen haute cour Sall ngi nii, yéen a ngi nii, lu ngeen ci def baax na. Ma ne ko Tribune yéen kaay lett ma mbaa nga firi ma moo ko fas yéene def lii. Mu ne ma xanaa député yu Pastef ya. Yéen kaay des média bi naan man mbir mi am na bi yëngu-yëngal. Sall ngaari lañ bëgg a yóbbu ca haute cour de justice, mise en accusation fi mu ne e togg nañ ko yekk rek moo ci des de. Bougar Diouf naan tuumaal Macky Sall e daanaka mooy laal ligne rouge ba, mooy sës nag ci mur wis ba wala miir bu bëri pontu yees na ca riisoom déet xam. Yéen kaay des média bi naan en tout cas Bougar nee na e Sall ngaari mii accusé ko mooy laal nag laalaake lin mësta laal ci réew mi jamonoy Senghor ba ci Abdou Diouf ba jaar ci Abdoulaye Wade. Loolee ñoom ñëpp dëddu nañ ko wan ko gannaaw, kenn mësu faa xalaata yegg. Jël nag justice salfaañe ko la def ko instrument boo xam ne mënees na caa fayu xët ràpp ña nga xam ne xëtoon nañ la daaw ca yeetan. Ab revanche politique boo xam ne e mën naa yàq deru Sénégal fa yàllaaxu yàqu ko à jamais abana. Fi mu ne boo moytuwul buñ ko defee Bougar naan sigi ci kanamu àddina dinañu tëdde sëgg rek gàcce rek. Ma nga naan nag maa ngay déconseiller président Diomaye Faye e gàcce gi bu mu ko teg réewum Sénégal de bu mu fa àgg. Lii nga xam ne fas nañ ko yéene def ci ayam moom président Diomaye na takku taxaw ne lii du am ci mim réew. Sénégal nag warta nekk ab république boo xam ne fayunte subaak ngoon guddeeg bëccëg moo fay am, fayunte rek. L'Observateur naan man en tout cas am nay enjeu, am nay risque yoo xam ni ma nga ca bëgg a tuumaal Sall ngaari. Assemblée nationale ak haute cour de justice moom buñ ca dugalee seen loxo mën naa kawe mbir mi dem. Waaye nag ay obstacle constitutionnel moo fa nekk, ay obstacle yu laaleeg ay traité bitim réew moo fa nekk. Fi mu ne nag soo moytuwul et bras de fer bu yàgg te dagan miti lool la nar a tàmbali ci réew mi rek. Walf Quotidien naan maan fi mu ne kay tsunami judiciaire lañ bëgg tàbbi, yëngu-yëngal justice yéen ko loo xam ne e dina graaw de, coow loo xam ne mën naa am tàmbali de, waaye dina metti ngir mu am ak jeextal de, ndax nag ci wàllu yoon la ñu yéeg ko wàcc di yéeg ko wàcc, kenn xamul kañ lay jeex. Le Témoin yéene kaay naan maan fi mu ne coowal 8 milliards yu Bakel ya te ñu annoncé woon ko mu def riir ci réew mi fi mu ne ak projet tuumaal Sall ngaari mii fas ko yéene jébbal yoon. Lii daal yëngal na gësëb Assemblée nationale, majorité ba opposition parlementaire bi fi mu ne am na luñ débat. Le Témoin naan fi mu ne maa lay jox xibaar boo xam ne xoyom xoyom yi la. Ministère public, OFNAC, police ak gendarmerie. Yéene kaay bi naan man coppet ci bii teg ci bee benn ko rajax moo fa nar a am. Et mouvement yu rëy war na am ci police, ay coppite war faa am, gendarmerie coppite war faa am, ministère public coppite war faa am, OFNAC it coppite war faa am. Procureur Ibrahima Ndoye mii bu ko yeboo waajal boppam de, fi mu ne à tout moment mën naa jóg, boo moytuwul day jóg sax. Ancien procureur bu CREI Alioune Ndao soo moytuwul nag moom mooy jiite OFNAC remplacé Serigne Bassirou Gueye. Booba Tribune yéene kaay naan man Thierno Alassane Sall ñaabar ñaabaree na dossier ASER ba fas ko yéene yóbbu pôle judiciaire financier kalaame ji. Libération yéene kaay naan man booba recette fiscale ya fi mu ne yokku na ci 201 ci ay milliards yu toftal 800 ci ay millions. Sud Quotidien naan man en tout cas ubbi nañ session ordinaire unique bu année 2025 26. Loolee laale Assemblée nationale, opposition ba nag daal di duggaat ca bureau ya, stabilité daal di am ci wàllu continuité. Les Échos naan kon budget bu 7000 milliards toftal 177 ak 200 millions lan daal di tàbbi, 1532 ci milliards toftal 800 ci millions mooy dépense personnelle ya. Bor ya nag ma nga daal di toll ci 4000 milliards toftal 692 ci ay millions muy ay emprunt yoo xam ne et programmé nañ ko, waaye nag 1209 ci ay milliards def nañ ko nag di ay.
Emprunt programme 1209 ci ay milliards nekk ay emprunt projet. Déficit budgétaire global ba ma nga toll ci 1245 ci ay milliards. Laas yéene kaay naan man waxtu woowu et réunion bu mujj war a am ci Ndakaaru diggante FMI ak Sénégal, muy diggante Cheikh Diba ak Kristalina Georgieva. Yéene kaay bi naan man réunion bu mujj daal lay doon. Le Quotidien naan man négociation ca Washington, FMI daal fi mu ne ma nga jël temps ci lépp. Directeur général ba daal dinay dajeeg délégation sénégalaise ca réunion ya. Am nag mission bu institution boo xam ne ayu bés bii dina ñëw ci Ndakaaru ngir gën a xóotal waxtaan nga. Madame Georgieva naan négociation yi dees na ko gën a taral daal. Cheikh Diba naan am na ca yaakaar de, soo moytul déggoo mën na ca am de. Vox Pop naan maan ca Washington, Sénégal ak FMI ña ngay yokku jéego, waaye jéego yi ci boppam moo daal di yeex. Fi mu ne Sénégal bëgg-bëggam e moom moo di daal di ñaabar ñaabari kay wekki loxoom ba mu wekkoon bailleur ya mënal boppam. Te lii la Ousmane Sonko ñaabar ñaabari fas ci yéen a dugg. Booba Tribune yéen kaay ak may xamal ne e réewum Sénégal daal ñu ngi ci loxo yoo xam ne Yàlla baax na rek. Fii Gàmbi gii soriwul, suukar ak dawlin ñu ne déetawaay, ciment ak engrais Sénégal la gën a chéré. Président Barrow nag moo daal di sàkku ñu daal di wàññi nu mu gën a gaawee. Saakub ceeb ba moom tebbi nañ ca daar daar 420. Fii ci Sénégal bu dee mbir yaa ngi yokku e Gàmbi ña ngay wàññi ba maar day taali. Te it expert yaa ngay xamle ni ciment bi moom ak engrais bi warul woon chéré nii ci réewum Sénégal. Sooye Jaañ waxtu woowu Tribune naan man am na retour de parquet. Parquet bi fi mu toll nii nag teg na gët Akhenaton. Libération yéene kaay naan man dossier ba ci boppam e dafa sàllar ñi ku jur yeneen daal. Coowal Sooye Jaañ mbii ay yemul ci boppam. Parquet ba nag daal dinay installé Ousseynou Seck di Akhenaton ak ñetteel bu nit boo xam ne ña ngi ko woowee ala xam. Réquisitoire introductif bi nga xam ne jébbal nañ ko doyen des juges ñooñoo ca ne ay post Facebook ak i vidéo yoo xam ne 56 ci simili la laalee ay accusation yoo xam ne teg nañ ko ci wàllu gu yol, laalee autorité bu mag bu nekkee ci état bii ñu teg ko ci TikTok. Et lii andi coowal Soya Diagne bii. Moom Soya nee na bañ ko woowee ci audition la yëg lu ni mel. Ma nga naan nag diggante sàcc ak yol dañoo xaw a nuroo ci nasaraan, style fictif la, daanaka ab tooñ la. Kàddu yi daal la jébbal enquêteurs yi. L'Observateur naan man en tout cas Soya Diagne am nag plainte boo xam ne tegu na waat ci ndoddam. Ña ngi koy toppee coowal rwandaise gu taaru ga rek daal te andi woon coow fan yee ci réew mi. Waaye nag beneen affaire bu laalee wàllu escroquerie toll ci 18 ci ay million, daanaka 19 daal dinay teeri daal ci sûreté urbaine bu Ndakaaru. Booba it bu ñii di gàmmu ñii di raas dem de. Tribune yéen kaay naan maan Mouhamadou Lamine Dione vendredi 24 octobre la woote ca daaray Daaru Xudóos ngir nag officiellement nit ñi dugal seenu loxo ci bay dugub de ca Xelkom. Yéen kaay bi naan maan góob ga am ca diwaanu Kaffrine di Xelkom, aljuma ji lañ ko woote. Woote nañ ko ca daaray Daaru Xudóos. Mouhamadou Lamine Dione jiite activité ya ca Bambey ci ndigalu nag Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke, xalif bu Serigne Saliou Mbacke ibnu Serigne Touba Khadim Rasoul. Mamadou Lamine nga naan jiital nañ ma ci de, waaye maa ngi sant de ci ni ngeen jëlee ndigal gi ak ni ngeen ci taxawee. Képp kuy julit rek sant naa la woo la 24 octobre bii ñu fas yéene def sunu kéemtalaay kàttan jëfi taalibe. Góob na mu waree Xelkom, point de départ ba këram la ca Bambey, ndax nag góobal Serigne Saliou daanaka mooy jàppale néew ji doole yi, te loolee dugg ci liggéeyu borom bi la. Tribune yéene kaay naan maan boobu SAMES ak ARP ña nga décrété grève bu 48 heures. Soo moytul nag biiju daal di am ci paju gi daal. Booba lee fa yéene kaay naan maan biiju gi ci réew mi mooy wàllu wér gu yaram. Fi mu ne nag ñi am woppu cancer day waxunu, waaye ñu ngi dund lu mitti ci réew mi. Dañoo jële service bu cancérologie bu Dantec yóbbu ca Dalal Jàmm. Jamono ji nag ñi am wopp ja ña ngi cay dund ca Dalal Jàmm joojee, ña ngay dund lu gën a mitti lan doon dund ca Dantec. Le Dantec moom refuge perdu la woon, waaye Dalal Jàmm daanaka yaakaar gu tas lan fay daal di dund. Selli Fall naan octobre rose lu baax la, waaye la gën ci wàllu sensibilisation gi moom moo di maladie mën a faju ci anam wi gën, ndax maladie bu nu fajoo e mën a gën a dund dund googee ñu mën a wax askan wi nag ne cancer dees na ko faj anam wu gën ci réew mi. Docteur Maymouna Mané, hôpital Cheikh Ahmadou Bamba ca Touba, naan bu ñu dépassé la ñu war a jël ci malade ci bés bi, machine bi ci boppam mooy daal di faf benn wala ñaari fan, gën a yokku nag guuta, gën a andi li coono malade yeeg lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm. Dikkati naa coow li mooy ñoo lànk fas nañu yéen a yëngu-yëngal ci réew mi. Tribune yéen a kaay naan man déet, moom préfet ba kay nee na leen lagg leen fa ngeen waroon jaar, jaaru leen fa, waaye rëddal na leen geneen yoon. Tribune yéen a kaay naan en tout cas waa ñoo lànk ña nga naan yoon wi dem rek, fas yéen a ñaxtu nag la nga xam ne moom moo di courant bii cher. Yéen a kaay bi naan man coppite ci wàllu itinéraire bi fergeñeente wu leen daal, donte nag bett na leen, ndax nag saisir nan sàkkub demande ayu bés te ginnaaw mobilisation bi nag daal di am waxtu wa nga xam ne et souffrance sociale bi daanaka.
Daanaka dafa biiju ci réew mi, tas tasaaroo ba maar day taali. Ñoo lànk daal di woote askan wi ñu daal di génn, ma ne la génn ba maar day taali, ñaxtu daal ci li nga xam ne moo am ci réew mi. Le Point ci naan maan loo ci man ci dégg ca boobule marche et mouvement citoyen yëpp dinañ dem wuy ji de. Gannaaw mobilisation bu rappel à l'ordre ba, ñoo lànk fas yéene ñaabar ñaabari kay ci cherté bi nga xam ne am na ci courant gi. APR ak Gëm Sa Bopp ñoom it takku nan ba mel ni sayub naanaa, fas yéene bokk ci marche boobee nga xam ne woote nañ ko niki tey. Booba L'évidence yéene kaay naan man aar sunu moomeel ña nga ca ñaxtu ca njaayum gerte ma, ña nga naan taraar ba àndun ci tey, àndun ci ëllëg, na dakk jégul baykat. Bu ca baykat duggee dina dund maar day taali lu mitti waay. Gis nga buñ ci jëlewul lii, xaw ma ku yey nopp gouvernement gi ba wax leen ko, waaye buñ ko defee day dina mitti wala ndax baykat yi ci boppam ñoo ko dul nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Yéene kaay des média bi naan man en tout cas gannaaw ñoo lànk, CNTS di syndicat bu mag ci réew mi, ñoom it daal dinañuy annoncé rassemblement bu rëy. Gannaaw bi daañu amal ab marche, gannaaw bi daañu amal ab grève générale. Ma ne la grève goo xam ne daanaka fépp lay daal di laalee, ndax nee na nag seen boolu muñu kaay ci boppam fees na, sonn nañu. Tribune naan maan ba nga déggoo Jean ak taxe yu yees yi nga xam ne état bi imposé na ko ci paiement en espèce ga. Yéene kaay bi naan maan am na droit de timbre boo xam ne 100 boo jël te la nga jënd dinañ sa fegg benn, te saa boo fayee lañ koy daal di fegg ca la nga jënd, du bokk ak dara la nga xam ni moom nga jënd. Auchan xam ne droit de timbre boobee et entreprise bi ci boppam da koy collecté, dajale ko ba maar day taali, ne ko saraxaat tëmbal ci gaf ak état ba. Moom état moomee, tension moo fi waxoon waxi 8 milliards France daal di xidéem suur soi naan maan moo taxit Gëm Sa Bopp e ma ngi koy yaal yaalee ni di njeeru xew. Mouvement Gëm Sa Bopp ànd ak Bougane Gueye Dany déposé nañ ab plainte nag jébbal ko pôle judiciaire financier. 8 milliards ya la ne état bi na leen ci létt mbaa mu firi leen ci, ndax amul benn autorité locale boo xam ne boole nan la nag ci séddaleem 8 milliards yooyee. Amul benn nit boo xam ne dëkk na ci zone yooyee mën a taxaw na jot na 8 milliards. Amul benn rapport d'exécution budgétaire boo xam ne publier nañ ko leeral 8 milliards yooyee. Tension gëm sa bopp naan na ngay sàkku ci pôle judiciaire financier mu ubbi nu mu gën a gaawee ab enquête boo xam ne daa day fara rëw moom ca gël guyam, kenn du ko biiju, kenn du ko tëf-tëfee, na xóot daal ba mel ni teen, retracé ba maar day taali la nga xam ne moom moo di fonds yee ñu daal di wax fan la daal di jaar, waaye tam situé responsabilité yi ci niveau yépp ca gouvernement gi yépp. Mouvement Gëm Sa Bopp naan bi gën a graaw moom moo di bu PM démissionné wul, ki yor kopparu réew mi démissionné wul, Cheikh Tidiane Dièye démissionné wul, Maïmouna Dièye démissionné wul, et moom président Diomaye na leen dàq. Laas yéene kaay naan man en tout cas Bougane Gueye Dany déposé na plainte ca pôle judiciaire financier ngir kalaame ñi. Tribune yéene kaay naan man Gëm Sa Bopp day plainte ba yóbbu na ko nag ca table procureur bu PGF ba, te naan leen scandale la bu am ca Bakel ak la ko wër, te naan lii nag faaw mu amoon mënta ñàkk ngir procureur de la République nag mën a liggéey am en toute sérénité te benn pression nag du tegu ci ndoddam. L'évidence yéene kaay naan man en tout cas déposé nañ ab plainte boo xam ne ab détournement daal lan njort ne moo ca am. 2 minutes pour lire l'essentiel naan 8 milliards ca Bakel, ñaabar ñaabari nan kalaami ji ko pôle judiciaire financier ga. Yemun ca ña ngay sàkku nag moom premier ministre mu tekki ndombal tànkam. Le Dakar waa naan fi mu toll nii e ña ngay bati mayonnaise boo xam ne dana jàppam du jàpp, loolooy laaj ba. Fi mu ne daal déposé nañ seen plainte, ñoom Gëm Sa Bopp toog di xaar. En relief naan justice la ñuy sàkku, waaye dëgg it la ñuy sàkku. Ministre yi nga xam ne cité nañ leen ca, ñuy sàkku ñu tekki seen ndombal tànk, enquête bu leer bëgg nañ ko ca, waaye ña ngay woo président Diomaye it mu garantir dëgg-dëgg transparence ci lépp lu am ci réew mi. Booba Sud Quotidien xamal ma ni e réew mi ñu ngi fiy waxtaane it mise en accusation yi Sall ngaari lam tooro Bour Guédé, ñu war koo ñaabar ñaabari jébbal haute cour de justice ba. Diggante nag vide juridique boo xam ne war na ca am wala ay enjeu politique yoo xam ne dina ca laalee, e ña nga ñaabar ñaabari ci yoon goo xam ne mën na am tàmbali, waaye fan lay jeexee loolooy mbir ma. Yéene kaay bi naan maan El Amath Thiam, juriste le consultant, président bu Juriste sans frontières, ma nga naan volonté constitutionnelle gii e bu demee dina tëyëx mur ba nga xam ne bu bari pont lay doon, mooy bu vide juridique bu rëy sax. Moussa Diaw, enseignant ci science politique ca UGB, ma nga naan nag mise en accusation bu Sall ba mën naa diis gann nag ci image am, mën na koo yàqal ay bëgg-bëggam ca bitim réew, rawatina nag bëgg-bëggam yamu am ca mbootaayu xeet. Attention li ndaw la sur soi naan man moo wéet kay Sall. Macky Sall wéet na ba maar day taali bi yoon bu njëkk ma ni la FMI wax te laam-laameewul ci bor bi nga xam ne Sénégal am na ko, muy bor boo xam ne dañu koo suul muur ko ba maar day taali. Déclaration yoo xam ne waroon a am ci régime bi nga xam ni moo fi bawoo. Las yéene kaay naan man en tout cas FMI moom e daal dinay suul boobu le débat, jàll ci leneen. Coowal dette cachée ba nee nañu am na. APR nag daal di mer ba maar day taali, naan nag président Diomaye ak Ousmane Sonko rëddal naa leen rëddub xale, gaaw leen wax ñu nag dëgg-dëgg, génneel ñu nu mu gën a gaawee bor boobee ak i preuve am. Le Quotidien naan en tout cas FMI sauvé na état ba. Christina.
Georgieva nee na autorité yi ci boppam wane nañu dette cachée ba Sénégal am potentiel boo xam ne maar day taali daal. Lee fa yéene kaay naan kon en tout cas leer na, DG bu FMI xamle na ni ab bor la woon boo xam ne dañu koo laqoon daal, xaw koo siku ndiig siku ndiig di ne jommal la. Autorité yi nag am courage yu révélé ko, wane ko ba maar day taali. L'Observateur naan man en tout cas polémique am na ci bor bee nga xam ne ñii naan kon dette cachée ak simulé lu ne. En tout cas directrice ba moom leer na, xamle na ni am na bor boo xam ne nëbb nañ ko. Ma ngay rafetlu courage yu autorité yi am ba wane ko, waaye parti président Macky Sall ci boppam nee ñu seen xel yaa ngay lambeer ci mbir mi. Wax ji du dëgg, mënuñoo jël ab bor daal di koy nëbb waxtu wa nga xam ne e ña ngay fay ña nga xam ne ñoo leen ko lebaloon. Kon fay gi fan la doon jaar? Du dëgg. Boobu Walf Quotidien naan man privé bi fi mu toll nii dañoo xoox ba seen làmmiñ a ngi lang daal. Bor boo xam ne ñi ngi leen ko ameel, pression fiscale ñëw tegu seen ndoddu bay di aañ. Président bu kap naan fi mu ne sonn nañ daal e loof nañu de. Bassirou Sarr dir kap bu ministre des finances ma nga naan gouvernement ga nag daal dina yikki 500 ci ay milliards, bori ci boppam lañ ko fas yéene fayee. Les Échos yéene kaay naan fi mu ne daal bay di aañ nee na entreprise yi ci réew mi ñi nga am njàqare ba maar day taali. 750 ci ay milliards moo di ay bor yoo xam ne mi ngi si ñoom ci banque yi, ay contentieux judiciaire yoo xam ne jeexul. Fi mu ne njàqare la ñu am ci janoo code impôt bu bees bi nga xam ne e dafa laale code bu douane ba fas leen yéene door martu faagaagal leen ba maar day taali. Patronat ba ci boppam di sàkku créance bi ci boppam ñu daal di koy tàbbal géej, fay lépp ci délai boo xam ne nag nu mu gën a gaawe lañ ko bëggee. L'Observateur naan man seen bu doy waar daal moo am ni ki démb diggante maison militaire ak palais ba, incident boo xam ne ma nga laal combaxtal ndawu nguur ga. Ab conseil spécial bu président de la République moo affronté ci anam wu dëgër këcc benn policier boo xam ne dafa nekkoon ci kanamu palais de la République ba. Incident ba nag dafa laal refus d'obtempérer, taxawal daal mu lànk, mujjee nag ci ay tifaarante jokkoor maa joo jokkoor leen ci kàddu yu ñaaw yoo xam ne e démb alxamis booru 17h30 la am. Ma nga laalee ab motard bu ministre de la Justice ak benn conseiller bu président bu siiw lool ak itam benn commandant bu compagnie bu police. Mbir mi daal dafa mujj dégénéré ba kàddu gi ñaaw ba maar day taali. L'Observateur naan leen lu wànq di dox noor, waaye ñooñu Sàll yi nga xam ne gàddaay nañu luy seen problème. Am na ci ministre ak directeur généraux yu nekkoon ci réew mi e ma ne ko daw dem nan, waaye audace Maodo Malick Mbaye ak bu Mansour Faye daanaka lii la réew mi di waxtaane daal. Le Soleil yéene kaay naan maan am nag état bu am solo boo xam ne soobu nañ ci nag, président ko wax de ngir leeral nag massacre ga nga xam ne amoon na ca Caaroy. Jébbal nañ ko ab livre blanc ni ki démb, ay fuy yu am solo war a am. Les Échos yéene kaay naan maan ab pata bu méttiwaay moo am nag ci budget ba jëm ca présidence de la République. Moom président Diomaye jóge ci 74 ci ay milliards tabbi ci 200 ci ay milliards mar day taali. Sonko yokku ci 5 milliards diggante LFI 2024 ak 2025. Yéene kaay bi naan maan fi mu ne daal ci réew mi 277 ci ay milliards moom la ñu nar a jébbal institution constitutionnelle yi, maanaam budget daal yokku na. Les fa yéene kaay naan maan waxtu woowu dey moom Déthié Fall ma nga accéléré la cadence, accéléré chantier yi nga xam ne ñoo am ci réew mi. Ma nga xamle ay projet yoo xam ne e réew mi dina ci tex tex may reede, dina ci gis boppam ndax DST jaaree suqaliku daal. Tribune Sport naan maan nga jàpp date 15 ci weeru novembre ca la Sénégal war a dajee ak Brésil ca Emirates Stadium. Ak lu mën a am mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm. Dikkati naa bor bi la nu ñaabar ñaabaree ci réew mi, fi mu ne def nañ ko di njeer takk yàlla yaalee ku wax jox sa morom. Tribune yéen kaay nan man bi yoon day Babacar Ba Forum du justiciable yebbi na xalaatam daal jëm ci bor boobee nga xam ne e dafa am ci réew mi te ñu ne dañu koo nëbb, suul ko, dëxëñ ko ba daanaka bëgguñu woon kenn yëg ko. Sulli nañ ko, FMI dëggal na ko. Babacar Ba Forum du justiciable naan laaj kay laay samp: naka la ñu mën a nëbbee bor bii nga xam ne e FMI daanaka ci yu ni mel dara du ko rëcc, nga mën a rëcc ay mécanisme contrôle am, fexe ba ñoom gisuñu, xamuñu bor bi. Babacar Ba naan tension, ah lii tey na xelan, ndax xam na ni expert yi nga xam ne ñooy amal contrôle yi dañ koy def ba mu mat sëkk. Finance yi nga xam ne moo laalee réew yi bokk ci ñoom, ma ne la dañu leen di saytu ba mu mat sëkk, jaareele ko ci processus bu surveillance économique boo xam ne daanaka rek, ma ni la Babacar ne daanaka rek tëb rëcc leen du yomb de. Moo tax nag mu xëy samp laaj bii naan siku ndiig siku ndiig ji ne jommal na la, waaye jommi gi ci réew mi moom moo di bor boobee naka la def ba rëcc FMI. Le Quotidien, Le Quotidien naan man en tout cas FMI fi mu ne lambaatu na lambaatu daj ba fi mu ne mi ngi ca taatu bool ga. Gannaaw sortie directeur général bu FMI ba et eurobond yi réewum Sénégal daal dinay chuté, wàcc nag ba maar day taali. L'Observateur naan man interview exclusive moom la ñu am ak Edouard Gamayel, ma nga naan FMI ci boppam mi ngi xool ab révision goo xam ne ci biiram la ngir yër dëgg-dëgg lan moo am, waaye ma ngay def ab liggéey boo xam ne daanaka bu law jëm ca biti la, ay kàngam di ay expert indépendant di ko.
Ko def xool dëgg-dëgg lan moo xew, naka la mën xewee, waaye it naka lañ ko mën a éviter ba dootul amati. Ci seen côté moom nee na fi mu toll nii directrice générale ba xamal na ministre bi keroog ba mu ko gisee ne ko pare nan daal ngir sàllar ñi ko jàppale réewum Sénégal. Amidou Anne, cellule analyse ak perspective bu APR, ma nga naan ab entreprise bu manipulation bu mat lan teg de. Ma ne la fond bii di FMI fii ba lësi mënta confirmer, mënta it infirmer la nga xam ni moom moo di det bii muy daal di wax. Manu cee teg loxoom dëggal ko de, waaye it weddi ko dina ko të. Mise en accusation bu Sall bi ñuy wax nag, Amadou Anne naan ab farce la et lii deesu ko may ab buzz, daanaka ab faute morale daal day taxaw. Sud Quotidien naan man en tout cas ci Assemblée nationale 8 milliards yi nga xam ne moom la ñu war a jàppale sinistré nekk côté Bakel, lii moom daal dina fa ne saraax, ñu daal di koy tàmbalee laaj. Fi mu ne nag yéen kaay bi naan man xam nga ku ñu woo, ma ne ko ah, mu ne ma may mun a jéey la ñu woo. Yéen kaay bi naan man Mbay Jonn moo ko woo, ma nga naan kon jéey kaay leeral. Walf Quotidien naan man en tout cas Mbay Jonn ay compte daal lay daal di laaj jëmale koon ci may mun a jéey ak 8 milliards yi ca ña nga xam ne ñooy impact yi ca ndox ya nga xam ne bàyyee ko woon na ca fleuve ba. Député bi ay question écrite yu sakkan lool moom la daal di jël ñaabar ñaabaree daal di jébbal daal ko nga xam ne mooy may mun a jéey. Source a naan man en tout cas Mbay Jonn bawul dara, ma nga naan kon ndax mënees nga noo dëggal ne xaalis ba yépp séddale nga ko ña nga xam ne ñoo ko war a jot foofee, rawatina sinistré yu département bu Bakel, Matam, Podor ak zone yi nga xam ne ñoo leen wër te nekkoon ci ndox mi, tey daanaka crue fleuve ba laal leen ba maar day taali. Mbaye nga naan leen pareegu ma de, ndax autorité administrative yi diggante gouverneur yeeg préfet yeeg sous préfet ya ña nga xam ne nag ñoo nekk ci diiwaan yi nga xam ne mbir mi laal na leen, ndax associé nañ leen ci ciblage yi ca ña nga xam ne moom lañ war a jox koppar ga, ndax nag séddaleem état daanaka xaalisu ñëpp la, te ñii ñoo war a daanaka saytu lambaatu naan ñi ñoo ko yellool. Mbaye nga naan est-ce que maire commune yi nga xam ne ñoom la daal di concerné boole nañ leen ci ñu identifier ciblé it ña nga xam ne e ca seenu commune ñoo yooyoo jot xaalis boobee, ndax nag enveloppe bi 8 milliards ci sunuy koppar la, sinistré yi leen ko jagleeloon at wee ñu génn, ren ji mbënd amaat na fa, yeneeni sinistré am fa, ndax dees na génnewaat enveloppe bi. Tribune yéen kaay naan man en tout cas Mbay Jonn laaj na laaju gëm sa bopp ba daal ana 8 milliards Bakel ga, ma nga ca interpellé ministre Maïmouna Dièye. Député ba di sàkku nu mu gën a gaawee ay leeral yoo xam ne e dina leer naññi te du am benn layam layam ah. Def na ko ab question écrite goo xam ne ay points yu am solo def na ko ca, bëgg it ñu confirmeel ko ni ko et préfet gouverneur ak ñoom seen daal yéeg nañu mbir mi ba mar de Italie. Laas yéen kaay naan maan booba ñoo lànk daal dinañuy fixé ultimatum régime bi naan kon rëddal nañ leen suñu rëddug maam, fii la ñu yem ak yéen, courant gi day daal di wàññeeku wala ñu nag yéen ba lambaay di ñaaw. Les Échos yéen kaay naan maan ñoo lànk day daal dinañuy dal ci Senelec ba maar de Italie. Cherté woyefal bi ña ngi koy naqarlu, manifeste yi nag ñu daal di koy jëmale ci dirigeant Senelec ya, jox ultimatum nguur gi. Abdou Mbow naan autorité yi dañoo nekk fi mu ne di lambeer loo fa xelu sénégalais yi. Karim Xrum Xax naan mënuñoo continuer nag di subir sàcc gi. Booba yéene kaay bi naan maan Barthélémy Dias ma nga tagg Macky Sall ba maar day taali, ma nga naan Sall c'est un grand homme, homme d'état la, fu mu mënti dem dañ naan koon ña nga réccu Sall daal. Booba laasa nga naan maan industrie yi nekk fii ci réewum Sénégal e ña ngay biiju ba maar day taali, diggante tension budgétaire, ralentissement ci seenu activité, waaye tam concurrence bi nga xam ne mi ngi mel ni tulleeg maale. Booba L'Enquête quotidien naan maan loi de finance 2026 ab yokkute gu mag moo ci am ba maar day taali, yokkute goo xam ne téeméer boo jël 23 yokku na ci recette fiscale ak budgétaire. Loolu lépp nag yeesal méngaleeg jamono système fiscal bee ko waral, dépense publique yi ñu orienté ko ci souveraineté énergétique, sécurité alimentaire ak logement social. PIB réel ba ñu fas ko yéene jëmale ci téeméer boo jël 5.4 ci 2026, ci 2025 ma nga woon ci 3.8 daal. Le Soleil naan maan booba diggante Kigali ak Ndakaaru ratax na ban président Diomaye ak président bu Rwanda ñoo fa jaar. Booba lee fa yéene kaay xamal ma ni e wopp ji di fièvre de la vallée du Rift mi ngi lawlawee ay banxaasam, jël virus ba kay di ko sànni ci réewum Sénégal ba maar day taali. Yéene kaay bi naan maan mbaa janoo wunu ak épidémie goo xam ne fi mu ne daal mënatuñ koo contrôler. En tout cas gannaaw Ndakaaru, Fatick, yenn diiwaanu ci mel ni Louga ak Saint-Louis, moom virus bi daal dinay tàbbi daal diiwaanu Kaolack, juróom benn diiwaan boo xam ne fi mu ne wopp gi samp na fa daal, te boo moytul dina wër ndomb réewum Sénégal. Tension ah, l'info naan tension, ñu jël mesure yi war, waaye daal farlu sunu bopp ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.
Seen.